Ña jébbaloon Yàlla ak Yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak Yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ, ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare fi seen plateforme Jazboul Mouride TV. Tey nag fii ñu taxaw, fii ñu nekk nii, ku xool nu mu demee, day loo xamante ni lu mënta ñàkk la ñu defee fii émission tey. Nga xam ni day barab boo xamante ni boo waxee weeru koor, wax ajjuma, wax njaareem, sa xel du dem su ludul kër sëñ Amdi Xadi, kër Serif Assane Fall. Tey nag fii lañ nekk, moo tax duñ ko guddal sax, waaye dañoo ndax lii mooy pas-pas bu rëy. Kuy wër pas-pas, kuy wër li nga xamante ni fi mu ne ku ko gis dolli ko, fii ngay ñëw. Ñu ànd seeg tey ki nga xamante mooy Baye Serigne, mi nga xamante ne moom laay faral di ànd ak saa su nekk rek jotaay bi. Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax, tey tuub, tey ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool ànd ak wér, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem xalifa généraux yëpp. Di ñaan Yàlla koor gi li ci Yàlla dëxal lépp, Yàlla nañ ci Yàlla defal loolee ak lu ko kawe ci barkeb Serigne Cheikh Jëmb.
Ñu ngi siyaare nag ñëpp rek, jiital siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye siyaare ki nga xamante ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, siyaare sëñ Fallou Fall sama yaakaar ja, waaye ñi ngi siyaar nag ki nga xamante ne moo nekk fii tey nag si kër gi, muy sëñ Amdi Xadi. Tey nag li tax ñu bëgg a waxtaan mooy bu ñuy wax témoin oculaire, ñun ay témoin oculaire lañu, ndax lu ñu fekke la, lu ñu gis la, lu ñu teg suñuy bët la. Te lii ku ko xool xam ni ñii booy wër gaay Yàlla dëgg, boo ñëwee fii xam ni ñii ñoo jël seen lépp, seenuk alal, seenuk bakkan, seenuk doole, lépp jébbal suñu borom. Tey Baye Serigne, bi nga ñëwee fii, lan nga njëkk a yëg si wàllum pas-pas dëgg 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 kër sëñ Amdi Xadi?
Waaw, li ma njëkk a yëg de leen rek la, mooy li sunu borom waxoon ci alxuraan, wax ni nit ki di doon ku gëm Yàlla, lu dul lim gën a bëgg mu génne ko joxe ko ci yoonu Yàlla. Ndax boo ñëwee fii, liggéey njëkk a gis, li sa bët di njëkk a tege mooy jëf. Waaw, la Seera Faal waxoon rek day dellu si, mooy lii rawa ak maaluhum. Waaw, dañuy Yàlla bu ëllëgee jëfi lay xool di ci fay nit. Fii nag boo fi ñëwee loolu ngay njëkk a gis. Te boo ëllëgee dañoo wax ni boo ëllëgee ku ñu peese sa balance yiw mu bari, dañ lay fay ay ngën gi fay. Fii nag boo fi ñëwee loolu ngay njëkk a gis, ndax togg ay ndogu yoo xam ni booli bu ci ne ay 300 ginaar wala jëm kaw da ci ne ma, te maanaam doo ci mos dara. Boo paree daanaka ay gag ngay lekk gi demee noonu. Xam ne boo dee gis jëf ju rafet rek ci baay kër Baay Faal nga koy fekk. Waaw, doo ko fekk feneen. Ndax tey jii bu fekkoon beneen kër la, di nga dégg ñu ne diw yow yaa ngi ñam lu bëri rek, wala diw ginaar ya maanaam moytu ko wala nag. Waaye fii loolu amu fi, amul mos dara, amul yóbbu sa kër, lépp dañ koy togg ba mu jag joxaat ko Sëñ Tuubaa. Waaw.
Jërëjëf. Waaw Baye Serigne, xam nga li nga wax ni dafa am solo, ndax boo xoolee man démb biig si guddi sombi lañ fi teg.
Sombi.
Sombi lañ fi teg, façon nag bu xeetu nag bu boo mënti gis nag.
Ndeysaan.
Yu yàgg-yàgg yu beesee si boo xeeb yëpp démb tër nañ ko fii.
Ndeysaan.
Mboolem luy xeetu ginaar, camion yu dul jeex, lépp ñu duy ko ay ginaar ba mu fees dell dell dell. Te ñoom sombi lañ reeree. Sombi boo xamante ni daanaka boo koy xool sax maanaam da ngay xam ne lii pas-pas dëgg la.
Dëgg la.
Maanaam di defar say ginaar, di defar ay nag ba pare di reeree sombi. Boo xëyee lekk mbaxal. Jébbalu ko, ndax ñii nekkul ñoom la Yàlla di wax si alxuraan, kon ñoom la seen daraja di yéeg.
Wallahi.
Ñoom la seen daraja dend ak ki nga xamante mooy suñu.
Wallahi, ndax boo xoolee alxuraan na ni kon loolu ba ko Yàlla di wax Baay Faal yi taxoon. Te li gën a garaaw ci sombi boobu ngay wax, benn mag dani ma Serif Assane Fall dafa waxoon borom Kawsara dañu woon sama sombi ak seen sombi kër yi bokkul. Man sama sombi kër képp ku ko lekk ma sóob la ci Yàlla, mooy sombi ngeen doon lekk. Nee na sama sombi kër ku ko lekk ma sóob la ci Yàlla. Léegi rek daanaka ci sëñ maam Cheikh Khady Faye barabam laa jóge léegi. Démb daanaka nag yim jënd benn bu ci ne 1 million yi teg na nagu Hollande nagu coomo du ko jënd. Xar yi tamit xar bu ci nekk day ëpp 200 000 jëm kaw. Mooy alxuraan dafa ni Maanaam jullit buy def lu baax day fekk la gën a baax gànjaru mu koy def. Loolu nag boo xoolee àdduna gépp, Baye Fall képp a koy def. Boo demee kër sëñ Modou Aminta looloo fa am, sëñ Cheikh Ndigal boo fa demee looloo fa am, sëñ Cheikh Fall Mbor boo ñëwee Kawsara gi it noonu. Ginaar fi mu ne nii chaque ginaar pèse 2,5 grammes, maanaam deux ginaar yi baax, ginaar yoo xam ni la may wax rek, ginaaru safar daam ak ginaaru ngénte ak ginaaru leneen. Ginaaru safar boo jëlee sa loxo dóor ko ci, bala ngaa jot yax bi war baaraam bi yëpp war naa dugg, maanaam daa war a peese lu bari. Fii ginaar yooyu ñoo fi am. Te it du am pompiteer, du am soble, ndax Cheikh Béthio daan wax naan ndawal bu doyee kenn du ci def pompiteer ak soble. Sëñ am di xarit du joxe pompiteer ak soble, ndawal gu doy lay joxe. Akasa booli bu ci ne la cay dem ci ay ginaar ëpp na centaine de ginaar. Te ñaata booli bii weesu ci liñ estimé rek 200 bool, man compté naa ko man ci ma xam. Bokkut ak sëñ maam Cheikh Khady Faye, bool ya nga xam lañ ànd ak moom mu yóbbu ko sëñ Fallou mu sëñ Basirou Njaareem, 11 bool. Bool bu ci ne 100 ginaar nekk na ci, te 11 bool yu ci ne daa ànd ak saaku mburu, muy 11 saaku. Moo tax diine dëgg boo ko bëggee gis, ñëwal ci kër Seera Fall. Seera Fall moom diine goo xam raxul dara, amut naa féq, amut bokkaale.
Kon loolu leer na, ndax waxoon na moog sëñ Bamba li leen fi indi mooy génnee naafeex si diine. Ndax ku xool lii ñii nuñ demee nii ñu mel ni nga xam ni seenu pas-pas gu rëy, waaye bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi, ndax Cheikh Moustapha Mbar day wax ni booy wër ñoo xamante ne dañoo bëgg sëñ Touba te boolewuñ ko dara, demal kër Cheikh Ibrahima Fall. Barab bii nu ñu nekk muy Njaareem, nga xam ni fii la lépp xewee nag. Ndog yi ngay dégg yëpp, ndigal li fii la amee woon. Nga xam ni fii mooy Madina, foofu noonu di Màkka. Nga xamante ni Seera Fall moom la tuddee ñaari dëkk yi.
Dëgg la.
Waaye nga xool fii nga xam ne fii la ndigal li xewee.
Dëgg la.
Boo fi ñëwee sa yaram day daw.
Day daw wallaay ndeysaan.
Dem damaa ñëw gis ni ñuy génnee nag ñi, nag yi.
Ndeysaan.
Ni ñu leen di tëree, mu leer ni ñii ay nit ñoo dajale seenu alal. Nekkul luñ taxaw si mbedd mi màjjal ko.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu tamit faaw ñu def ko.
Loolu lu mat a leeral.
Lu mat a leeral.
Lu mat a leeral.
Koor maanaam ñiy joxe ndogu, ndax ñu bari fi mu ne da ngay dégg ñu naan la Baay Faal yi jox leen ñu ndogu ndax yéen wooroo leen.
Dëgg la.
Waaye ñii daa am ku ñuy jox ndog muy sëñ Tuubaa. Damaa bëgg ñu si loolu ndax te ndigal la.
Te ndogu Seera Fall ak ndogu keneen bokkut. Wax nga ko. Gis nga ñun boo demee suñ koñ yi Yaraax ak yeneen barab yi, ay nit ñoo ko fa. Dañuy laaj ay nit ay këll boole coog lañ yor joxe ndogu. Seera Fall amul loolu. Ñoom ñooy génn seen ñaq defar ko ba mu baax jox ko Sëñ Tuubaa. Te fi ne nii dëkk bi ñu ne dëkk bi lay taarix. Léegi laa ko doon wax, ma ni leen Seera Fall diir bi mu def fii dafa ko feneen. 15 at def na ko fi. Thiès la jóge 1915 ba 30 génnu fi. Sëñ Tuubaa ba mu wàccee liggéey 1927, mag ñi di dem jóge Njaareem di ko siyaare, demul ci siyaare. Dara ne a doom ñàkk teggin weesul mag muy tëdd ndaw di ko tiim. Fa la ne 3 at 1930 mu wàcc liggéey, ñu door koy yóbbu Touba. Te bañ koy yóbbu dañi sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Sagor moo ñu ko nettali. Nee na bañ koy denc dani na ngeen gas kamb gu xóot ba ponkal bu taxawee yëkkati ay loxom kenn du ko gisati, ngeen door ma cee dugal. Mag ma ko nettali nee na buum gañ ko doon yor, nee na fekkee na ko ñu koy yor ndànk teg ko ndànk door a maasale moom Seera Fall. Dëkk bii maanaam lu ne da cee xew. Seydina Jibril alayhi salaatu salaam fekk na fi sëñ Tuubaa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekk na fi sëñ Tuubaa. Fekk na ko 15 fan ni ko bis bi ne day wecci at. Sëñ Tuubaa dund fi 15 ans. Seera Fall def fi 15 ans. Tàmbale fii it ndog yi 28 bool ak kastuloor la ko tàmbalee. Tey jii dem na ba sëñ Amdi Xadi li muy defal fii maamam te bokkut ak sëñ Seex Jëmb la muy def, bokkut ak sëñ Seex Ndigal, bokkut ak ñaari Baay Faal. Yaa ngi comprendre? Maanaam lu kawe li sëñ Tuubaa daan wax naan sama tey ju ne, sama tey gune day gàccal sama démb, mooy lii. Boo seetloo arsif Serif Assane moo ngi fi bàyyi ko 1984, xoolal ndogom lu mujj ak tey jii sëñ Amdi Xadi fi mu yóbbu ndogu, xam ne da ko yóbbu ca kanam waaye delloo ko ginnaaw. Kon li lay wan ni kon pas-pas la ak tamit jëf juñ nangu, maanaam loolu da ko firnde, loolu da ko firnde. Te jaamu Yàlla yëpp bi ci gën a rëy mooy Yàlla nga yëg ni dalaa defal ay xéwal nga delloo ko ko. Fa amma bi nixmati rabbika fa hadis. Jaamu Yàlla yëpp benn jaamu Yàlla lañ ñi ku ko def ñu dolli la muy sant, te lii sant la. Saa su ay jullit dajalee ñam di ko joxe rek sant la.
Li tax ma dolli la si dara, li tax may dëggal nga ni sant la, mooy añu korite yi Seera Fall bàyyi ko fi woon, waaye li tax njaboot gi léegi di ko def mooy dañoo bëgg a wan sëriñ bi Li ñu digal mën nañ ko te neex nañu, moo tax ñu dolli si loolu.
Ndeysaan. Xoolal loolu.
Waaw.
Te fi ne nii nit daa am jikko yoo xam ni bu nekkee ci moom kenn du ko teree dem safara, muy rëy ak nay. Seera Fall loolu la njëkk a dindil murit. Murit bu tabe santee ko Seera Fall, ndax moo def ay tool di ko bay, Daaru Bayre tuddul Daaru Bayre, Daaru Baariw la. Baariw mooy production. Fa la daan bayee di ko def njëkk di ko yóbbul Sëñ Tuubaa. Seera Fall nay la njëkk a dindi ci ñun ak rëy. Fi ne nii ñii fi toog suñ ginnaaw ñëpp Fall lañ sant, kenn toogul ci photo yi. Xam nga kan mooy kilifa gi? Sëñ Amdi Xadi. Te bu génnoon du toog ci photo yi, day taxaw ci fenêtre am soññu gaay, ñaanal leen ñu yóbbu ndog yi. Kon Baye Fall ñaar yi nekk ci moom moo lay war ni kon bu doon ab coupe bi ñuy jël, Baye Fall jël na coupe bi. Ndax nit mën naa jàng xam-xam, jàng alxuraan, rëy nekk ci moom. Nit mën naa jàng alxuraan ak xam-xam, soxor nekk ci moom wala nay. Waaye Baye Fall rëyul, soxorul, nayul, te xajoo na ñëpp te kenn xajoo ko.
Kon Baye Serigne, lii sëñ Touba lu mu xamoon la.
Ndeysaan.
Xam na ni lii daa bo nekk loo xam lu gënal Yàlla la. Te sëñ Saliou Mbacke daa waxoon sëñ Modou Aminta ne ko war ngeen sant Yàlla yéen Baye Fall yi, ndax sëñ Bamba lu mu daan liggéeyloo bëgg mu barkeel, yéen lu koy dénk.
Dëgg la.
Te xoolal lii mu dénk Seera Fall.
Dëgg la.
Fi mu ne waxoon na sama yoon bi ku si seyo ding si njaaloo.
Dëgg la.
Xoolal tey ñëpp ñi ngi roy Seera Fall, ba si ñi nga xam duñu ay jullit sax.
Dëgg la.
Weeru ko da ngay gis ñuy dajale ñu façon tur bu nekk nag wut nañ ko.
Waaw.
Ñi naan marmite du cœur, ñi naan lii, Waaye nag Seera Fall ki muy jox ak ñi ñeneen ñuy jox duñ bokk mu Cheikh Ibra sëñ Touba lay jox.
di toppandoo Seera Fall. bokkul. Dëgg la.
Te loolu yàgg na. Déedéet, sëñ Moussa Ka li mu wax ne sëriñ bu Njurbel ñu ñëw Njurbel moom mu ñëw.
Waaw.
Gàddaay këram ya dootu daw.
Waaw.
Guddeeg bëccëg ñam ya du ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe. Kon daa xam ni Cheikh Ibra Fall yàgg naa def loolu.
Dëgg la.
Mooy joxe ñam.
Joxe ñam.
Loolu bëgg naa tam nga ñëw si maanaam ni ko Yàlla fonkee. Jox nit mu lekk, loolu ni ko Yàlla fonkee, bëgg naa nga ñëw.
Maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, maam Ibrahima daa am wëlëreem boo xam ne Yàlla dani kii de ci guddi gi lay faatu. Ibrahima xëy ñëw ca marché ba fekk ko fa ni Yàlla li nga waxoon nag ak tey. Mu ni déet, moom daa teg ab reeram, ab doxandéem ñëw ni ko añuma, reeruma, ndekki ma ci ba tey. Mu jël reer bi dugal ko ca néeg biir ba ni ko dama reere, xam naa buñ bokkee da nga may rus ba ni nga war a jëfandikoo doo ko jëfandikoo. Waa ji lekk ba mu lekkee ba suur dem, ndekete Seydina Mikaayil la. Yàlla ci loolu mu def, Yàlla yokkal ko ci atam 12 at. Ndekete joxe day fank fan. Day fank fan. Gis nga sarax, sarax sëñ Tuubaa nee na bokk na ci ay njëriñam, ku koy def booy jéggi siraat day gaaw, dalay fegal juróom buntu balaa yu ñaaw, 72 buntu balaa. Te sarax li muy am doole, addiya ko ëpp doole. Te Seera Fall li muy yóbbu addiya la. Addiya alxuraan ko njëkk a tudd. Alxuraan ci boppam moo njëkk a tudd addiya, moo njëkk a tudd it sëriñ. Seera Fall moom bu fekkoon joxe ab coupe la bu ñuy jël, moo ko jël. Seera Fall du joxe ndànk. Damay faral di wax ni maam Ibrahima moye dañu koon rayal sa doom Ismaïl, wa faday naa bi sipin azimin, Yàlla wootee ko xar moo xam ni nit ak jinne bu ñu doon dajaloo di ko lekk du jeex. Ibrahima moomu dellu siwaat di fay bor bi, mooy ndogu yi, korite yi, tabaski yi. Te joxe lu tax mu am solo, sëñ Cheikh Fall Baye góor mu baax ma danaan wax naan joxe bu dee tax a ñàkk ku watooti dootoo sax karaw. Nee na kii joxe ku tabe gi ak ku nay ki buñ doy xeex, ku tabe ki la Yàlla di faral mooy daan.
Te ñii dañuy joxe ba jeexal.
Ñii dañuy joxe Baye Fall fi ne nii Amul sëriñu Baye Fall bu am compte bancaire.
joxe lu bari.
Mbàkke Mbàkke sax dañ cee yeewu. Sëñ Moustapha Sali fekk na fii sëñ Amdi ba tàyyi di ko jox addiya mu bañ, mu ni ko joxuma la ko, lanti nor la, damaa xam ni lu ma la jox sëñ Tuubaa la jëm, defal ma ko ci sa ndog yi.
Sëñ Abdoulaye Mbacke daan Sëñ Abdoulaye Mbacke daan wax mosuma fàttaliku fu addiya jugee kër Seera Fall jëm kër sëñ Bamba, te man Abdoulaye tàbbalu ma sama addiya.
ñëpp a yeewu. Wallaay si.
Ngir xam ni addiya la goo xam bu accès rek sëñ Bamba Waaye dafa am lu am solo loo xamante ni wax nga ko, muy Seera Fall daa joxe lépp.
da koy nangu.
Da nga ni kee daa Yàlla da ko digaloon mu joxe doomam.
Dëgg la.
Sëñ Moussa Ka dani joxe nga addiyey gileem yu safi ngurdu safi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom, Fadilou Fall am nag texe. Koo xam kooku moom xam nga kon joxe na doom.
Joxe na lépp.
Kee Yàlla daa retiré doom, waaye kii moom joxe na doom, ndax mooy fàllu mi des ci géej gi. Xam nga loolu kon day loo xamante ni pas-pas dëgg la.
Dëgg la.
Seera Fall nag moom la wàll ñii.
Dëgg la.
Ñi fi nekk ñëpp koo si gis moom moo lijjanti xaalisam, liggéey ko, ñàkk ko, dajale ko, indi ko jox ko sëriñam.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ si di dajale, di dajale, di dajale ba mu bari, ñu indi ko jox ko sëñ Amdi Xadi. Moom it mu boole li mu dajale lépp def ko ay togg yu mel nii.
Wallahi.
Yóbbul ko sëriñ bi. Bokkut ak ñi nga xamante ni dañoo yor seen këll di màjjal. Xam nga sëñ Modou Aminta lu mu wax? Nee na yéene taamu naa si tàmbali.
Tàmbali.
Yéene taamu naa si tàmbali.
Yàq ba wax ji du maa jàll de.
Waaw.
Du maa jàll. Benn alpulaar moo ni ma du maa jàll, waaye maa jàll la, maa jàll, maa joxe sama ñaq ba pare, aca ñëw leen.
Waaw kay, da ngay def ba jeexal.
Voilà, door a woote.
Waaw kay, loolu lu mat a bàyyi xel la.
Loolu mooy maa jàll.
Waaw, lu mat a bàyyi xel la, Baye Serigne, loolu dafa am solo.
Daa am solo lool.
Ndax fi mu ne ñi nga xam dañoo dëkk comme par exemple ñu dëkk Dakar wala dëkk Thiès ak côté yooyu, ñi ñu gis mooy ñi nga xamante ni dañuy kar oto yi Ah, di kar nit ñi.
Dëgg la.
Am na si ñoo xamante ne bu ñu leen joxee, maanaam dañuy sonn a tax ñu joxe. Ñii rus a tax ñuy joxe. Te Serigne Sam Mbaye dama ko dégg mu wax ni képp koo xam dalaa jox ngir rus la te mënoon a bañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Wala mu jox la ngir sonn. Boo ko lekkee riba nga lekk.
Dëgg la.
Te ndogu Seera Faal yi riba du si dugg.
Waru cee dugg. Xam nga benn émission maa ngi la koy leeral wax ni benn mag moo ma nettali ca toolu sëñ Cheikh jëmbi yee ca Ngaabu. Ni ma sëñ Amdi Xadi ñoom mës nañoo jënd nag boo xam ni waxaale bi daa yàgg lool ba ñi am mag mi koy wax ni ko bee dañ ko waxaale ba son door kom ci 1 million. Mu ni génn leen nag bi ma xool, ñu xool ko muy bu rëy ba ñëpp di ko seen. Ñu deeni dañ koy boole ci ñuy faagaagal. Mu ni dem leen jël ko joxaat ko pël ba defal ko ko addiyee Seera Fall, ndax sa maam daa am njëg kenn du ko waxaaleel. Kon sëñ Amdi amul ku sant Fall ku taalibeem di maajal. Koo gis Ndakaaru fu mu mën a doon ci addiya day maajal, sëriñam santul Fall. Baay Faal yi dañoo dëxëñ te tool ya di bay ay orange, ay clémentine, ay sapoteek, ay nangam, ay dugub ak ay gerteeg ñoomin seen lu ci ñor ñu joxaat ko Yàlla. Te aaya bi Yàlla wax Yàlla jaay na saxaaba yi àjjana lan seen alal ak seen doom. Seera Faal lépp la matale, lu mu mës a yor jox na ko sëñ Tuubaa. Doomam ju mës a yor it ba ci sëñ Mortala Fall. Li tax moom kese mu des fa, sëñ Tuubaa da ko daa jëloon doomam yëpp moom Seera Fall jox sëñ Tuubaa. Ab diir mu leen sëñ Tuubaa di ko mu leen di jël si nag, ba mu leen di jël si sëñ Mortala di waaj di dem, sëñ Tuubaa ni ko yow déedéet, yow bokkoo toogal. Looloo waral sëñ Mortala dëxëñu ci kër sëñ Tuubaa gi. Te njaw sëñ Mortala Fall.
Sëñ Mortala.
Sëñ Mortala Fall moomu, soxna Fat Diop Sayer mooy woy juróom. Soxna Fat Diop Sayer ak sëñ Ali Fall Mboor woy juru sëñ Cheikh Fall Mboor ñoo bokk woy jur bu góor ak jigéen. Seera Fall daana wax naan sama xam-xam bi maa ngi ko cëppal ci kër soxna Fat Diop Sayer.
Cey Yàlla.
Waaye doomam yëpp la buuboon jox sëñ Tuubaa. Xam nga sëñ Morum Sa Fall mba Yàlla moom ci boppam sëñ Tuubaa ba mu gënee sa jamono Daaru Salaam atum 1893 di doom ci soxna Silla mook Serif Assane Fall borom kër gii ñoo bokk wajur bu jigéen. Da koo jël jox ko borom Gaawaan d'abord ba moom 12 at mu jëlaat ko yóbbu ko Ceyeen Jolof. Mu ànd ak sëñ Tuubaa. Ba mu demee Ceyeen Jolof ba def fa jaloo lay rëy, yaa ngi dégg, mu Seera Fall ci la ko récupéraat yóbbu ko Ngumba Ngéwul, Louga, Ndar ba ni mu ñëwee Thiès. Ba mu ñëwee Thiès nag la dem Daaru Fall. Daaru Fall ca Gosaas sos ab dëkk. Boo demee ca dëkk ba Daaru Fall fa lañ denc way jur sëñ Cheikh Fall Baye góor, soxna Xadi Lo. Yaa ngi comprendre? Kon sëñ Tuubaa Seera Fall léppam la jëloon rek jox ko Yàlla. Moo tax tey rëccuwu ko. Bu dul woon dëgg lii ñëw nañ doole mu sayee ko bu yàgg. Waaye tey jii dañ koy gën a mën ba yomal xiyam.
Wallaahi wallaahi.
Ba yomal xiyam.
Cey Baye Serigne, maanaam yow moom fi mu ne fi nga dugg nii bëgguma nga génn fi mukk. Ni dafa doon loo xam lu am solo la. Ndax weddi gis bokku si.
Wallaay.
Ñii saa su nekk fu ñu leen xool, ñii dañ naan leen bu ngeen faatoo sawara ngeen jëm, ñii naan leen du ngeen ay jullit. Lu ne la ñuy dégg ñoom.
Te li gën a garaaw.
Lu ne la ñuy dégg.
Mu nawir su dóor mu lay nu su dóor sëñ Tuubaa ko bind. Mu nawir su dóor sëñ Tuubaa nee na ab yéefar bu tabee du dem safara.
Cey Yàlla.
Baay Faal lan la balaa dara xew jullit la. Ah tabe kon kañ day mucc safara ba pare di dimbali ëllëg.
Waaye kon ñi nga xamante ni dañuy xalab ñii saa su ne, maanaam tuuma ju bon ju ne.
Waaw.
Ñu jël ko teg ko si kaw Baay Faal ñooñu, loo leen di wax maanaam ak image yi ñu si wane ñii seen pas-pas ni mu réyee.
Ni mu réyee.
Waaw.
Yonante bi nee na képp ku woor nga jox ko ndogu di nga am ci tuyaaba kooram googu ba pare yow Yàlla day am nu mu def ak yow.
Dégg nga lool.
Est-ce que yaa ngi dégg waa ji? Ku woor xiif ba tuñi weextal lamine bi rose nga jël ndogu jox ko da ngay am tuyaabam googu. Boo amee 10 nga am 10 waaye doo ci am de. Xam nga noo def? Yàlla day dugg ak yow ci ruq am nu mu def ak yow buuñaa.
Ci Yàlla.
Cheikh Saxdo bi ñëpp ko xam waliyu kaamil. Ibnu Cheikh Mouhamadal Fadal. Xaadar la. Ñoom seen taawu kër moo wax Seera Fall. Man Cheikh Ibrahima Fall ba fi tarixil kamal la wax. Cheikh Ibrahima Fall mii waxul bañ de ku sikki sàkkay mbiram di dute naan kii lim ne wér naag wérul. Boo ko tuubul kenn du la teree dem safara.
Te loolu sëñ Bamba wax na.
Jeex na. Moo tax li nasaraan naan le sien va la caravane passe, loolu rek a ci ne. Baye Fall moom képp ku koy diingeet saa daa taxawagul, bu saa taxawee rek nga am jafe-jafe.
Ci Yàlla.
Ndax daana wax naan ku nekkul Baye Fall ut ci ab xarit, ndax bu ëllëgee Baye Fall lu lëj ñoo koy lijjanti. Daana wax naan doom li tax may sol lu ñuul ak lu weex maay avocat ñi ñu ñuul ñi ak ñu xonk ñi. Boo ëllëgee ku ne ma Fall yawa ma ne mana ku soxla dimbal boo ma wooy ma dimbali la. Kon waa àdduna gii ñoo umpale Seera Fall, waaye ñële xam nañ kuy Seera Fall. Sëñ Daam Abdourahmane Lo benn dëj la mës a jooy. Sëñ Daam moo taxaw Seera Fall, waaye sëñ Mbàkke Bousso moo taxaw sëñ Tuubaa. Sëñ Daam Abdourahmane Lo ba Seera Fall wàccee ba mu ko jullee ba pare da doon jooy. Bañ ko ko laajee mu ni Seera Fall de dund na ba wàcc kenn xamu ko. Dëju diw bañ dajee mu ni ma daam sama mbanay foo ci toll, ma naan ko jàng naa 100 manqué fukk fukk ma dese. Boobu xam nga lu may wax, dani ma sama kër daa pare ci àjjana damay ñibbi.
Damaa bëgg nga jàngal ma 100 kaamil. Ba may wax mbana yi boobu kaamil yi lay wax, te boobu jàng naa 90 10 kaamil, mu des 10. Ba ma ko jàngee ba ndaw li ba muy mat dixième maanaam centième kaamil bi la ndaw mi ñëw nii sëñ Modou Moussa Fall nee na sa waajuram bi dafa bàyyi ko. Xam nga loolu doy war la. Centième kaamil ba muy mat mooy la mu defoon Cheikh Anta Gawane. Dafa jox sëñ Modou Moussa Fall Cheikh Anta Gawane ni ko boo amee 100 taalibe nag ma ko indil. Bis bi ni nit jógee ca ab dëkk ñëw di jébbalu la Seera Fall yónnee am ndaw mu daw indi leetar ba mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah, nuyu ko bare. Xam nga lu mu def? Xaaf la bind, xaaf. Gars yi jaaxal leen lool. Cheikh ni cey Seera Fall du nit de, xaaf xam nga lu muy tekk mooy 100. Da koo bëgg a wax ni kii ñëw nii moom moo tali 100, indil ma sama doom. Xaaf mooy 100. Seera Fall ni jógal jógal sëñ Modou Sa ci la àndaleeg ndaw loolu ànd dem ci Seera Fall. Kon Seera Fall ko di nga daa déggul alxuraan. Yàlla daa jël tur bi def ko saar suratul Ibrahima, ñu ni déet mu jël sant bi def ko saar suratul Anfal. Anfal li muy tekk mooy jëf, te ku dàq jëf ci àdduna Fall la sant. Yàlla jël turam santam lépp dugal ko ci alxuraan. Ibrahima xalaa xalaa xayin lañ ko bindee, laam yanara alif xayin 70, laam 30 yanara 10 alif 1 muy 111. Fall fa 80 la, alif 1 laam 30 muy 111. Yàlla da cee jubloo Ibrahima Fall mooy layal xeet bi. Wérd moo mën a yor boo xam ne day dem ci yàlla rek ngay tudd, yàlla di foog laay laay la laag loo mën a jël. Fan ngay xam ne yow àgg nga mooy ñu wan la Seera Fall. Boo ko gisul rek àgg ko, boo ko gisagul àgg ko, góorgóorlu te nekk ci yoon ba xam ne dama ko.
Jërëjëf Baye Serigne, loolu dafa am solo. Maanaam fi nga dugg nii fi mu ne tey moom point bii rek ngay téye ba keroog ñuy noppi. Ndax fii bëgguma ñu génn fi, ndax li dafa doon loo xamante ni ma ko waxee si tàmbali ga, ñun ay témoin lañ tey.
Dëgg la.
Caméra bi jël na lépp.
Lépp feeñ.
Gis nañ depuis démb ba tey. Lépp ngay gis. Xool li nga xamante ni Cheikh Ibra mi ngi koy def si ngir jëmmi rek Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax kii ku ko xalab da ngaa xamul.
Wallaay ndeysaan.
Ku ko xalab rek da ngaa xamul.
Daa mag moo xam ni Cheikh Fall ba mu jébbaloo ñeent fukkeel gaa yi dafa xëy ni ko yow yaay Seydina Omar Murit. Mu ni ko lu tax nga wax ko? Mu ni ko Omar moo ñeent fukkeel gaa yi di leen yar, yow nga ñëw ñeent fukkeel murit yi di leen teg ci yoon. Kon Cheikh Fall ñàkk a xam moo tax nit ñi di ko dingat. Boo demee ci réseaux sociaux yi ñi tekkee di rek a fa ne. Réseaux sociaux moom ku nekk a fa ne.
Waaw.
Baye Ndiaga Diop Baye Fall daan wax naan yow nga toog sa néeg sëñ Cheikh Ndigal wala sëñ Amdi Khady moo xam ay millions ngi nit a jébbalu ci moom, nga toog sa néeg di ko dingat doo gor. Boo génnoon xam nga ni dee, waaye sa néeg ngay toog di wax loolu.
Mais kii de xam naa ne ñii fi ne ku leen xalab yow rek la, ndax kat sëñ Baye Jaxate dafa wax ne ku yàlla di sa géwal, yonent bi di sa géwal, sëriñ si di sa géwal, yow ku la wayu du la soxal, ku la wayut gis ku la way, ku la way gis ku la way, ku yabu noppi mbaamu wayoo am nga tànneefu géwal.
waaw,
Ku yàlla gërëm ba noppi, yonent bi gërëm la, sëñ Bamba gërëm la, keneen ku la xalab du la soxal.
Dëgg la.
Ilaa yow mi diin.
Ndeysaan.
Waaye dafa am lu am solo.
Ndeysaan.
Li mbir mi di rëy rëy rëy, kër gii ñu nekk ki fi nekk sëñ Amdi Xadi amul kër.
Ma wax la benn secret. Man Daaru Bayre démb rek laa fa mujj. Chaque dimanche, chaque daanaka àjjuma wala jeudi wala dimanche dinaa yóbbu nit mu jébbalu ci sëñ Lamp Daaru Bayre. Da boo seetloo kër gum dëkk moom sëñ Amdi Xadi ay zinc fa am. Université bi 950 millions et plus dem na ci miir bi. Lamp yi gën a seer ci àdduna Suisse la am benn lamp moo ngi coûte 80 000 francs CFA, moom la jëndi. Gàmmu gi la ñëw, gàmmu gi. Sëñ Muntaxa dañu koon lu tax man liggéey buñ sos rek ma jiital la nga fondement ko, yow Modou Moussa yaa fondement yoonu murit. Te ba pare sëñ Salim Mbacke dañu moon sëñ Amdi Xadi de lépp lu mu fondement dana àgg ak jàmm.
Wér na.
Moo tax fi ne nii collectif bi moo ko njëkk a def. Te xoolal këram yi. Daaru Bayre dem fa ay zinc la.
Maanaam kër yu Yu fi bàyyam Waaye këru boppam moom sëñ Amdi Xadi moom nekkul sax si Newul sax si xelam.
Demal Tawféex. Demal ndee yëpp. soxlawu ko.
Te bari na kilifa yoo xamante ay Baay Faal lañ, ndog yi ay millions yu millions yu millions wala sax milliards, waaye ba léegi amuñu kër goo xam ne si kayit ya seeni tur a si nekk. Mën ngaa lim kër yu bari nag. Xoolal ñooñu nga xam tey bu ñu doon tabax ay kër ay sato la ñuy yor, maanaam luñ naan palais. Kon tey si la ñuy dëkk, ndax nit ñi loolu la ñuy wër nag. Fi mu ne këru àdduna rek la ñuy wër.
Dëgg la.
Waaye xoolal tey ñoom ñii dañoo joxe ba jeexal tàkk.
Dëgg la.
Ñii ñooy ñi nga xamante ni dañoo joxe ba jeexal tàkk.
Wallaay ndeysaan, jeex tàkk.
Waaw, loolu Dafa doy waar.
Xoolal. Boo xoolee Ababacar Sadeex ak Omar ba mu ñëwee yonent dani ko jaayante gi loo bàyyi sa kër? Mu ni ko damaa indi xaaj bàyyi fa xaaj. Mu ni Ababacar loo bàyyi? Mu ni indi naa lépp. Ababacar nag doctrine am boobu la Seera Fall wóyal. Sëñ Amdi Xadi Daaru Bayre maa ngi koy day ñor, mu yónni ab donga mu dem ca marché ba laaj damba lu muy jar. Ñu ni ko masalan 7000 lay jar. Bu génnoon 10 damba day jël ci xaalisam 70 000 Teg ko jox leen mango yi ñu xëylu ba pare, mu ni leen xooxi fi mënee wàcc, yow yaa bay sa mango mu ñor. Yaay na la, waaye nee na li alalu Sëñ Tuubaa la. Baay Faal mooy gor, mooy diine. Cheikh Issa Diène dafa waxoon sëñ Baara Diène taawam, ni ko: "Baara Diène, ndax xam nga murit saarix?" Mu ni ko: "Ah, boñ ci dimbalee ñu jël." Mu ni ko: "Murit saarix mooy Cheikh Fall. Buñ bàyyoon ba 4 heures du matin njël tëgg am dënd ni kenn ku ne na nga fanaanoo ñëwal wax ko, kenn nay sañ a jóg muy Cheikh Fall, moom kese fanaanoon ci Yàlla." Mu ni ko: "Baara Diène, man sa baay Issa Diène bu ma fi jóge woon ba waa Mbàkke ak Mbusoobe dajaloo jàng alxuraan, dongab Cheikh Fall bu gën a doye di bu ñëwee football ma dugg ci kàmb gi, loolu laa gën a wóolu, loolu laa gën a doylu." Kon ñii ñoo xamul Cheikh Fall. La tubaab naan le sien va, la caravane passe. Nañ bàyyi ba ëllëg, te tey la ko Yàlla tàmbalee. Baye Fall yi, yow ñoo lay gën a rafet la soxna, gën laa rafet la yëre, dàq laa joxe addiya, gën laa baax, gën laa dégg diine.
Te fi mu ne dafa am benn baay bu wax lu am solo. Mu ne fi mu ne ak Baay Faal dëgg bu nekkee si lu ko war, maanaam dafa am loo xamante ni leer leer bu jóge si suñu borom.
Jëfal Yàlla mooy may loolu.
Moo koy maye. Te képp ku nekk si yow, ku la gis da lay bëgg.
Wallaay.
Seera Fall dane ak Baay Faal boo gisee mu ñëw da nga koy bëgg, bu toogee ak yow jug dem nga namm ko, foo ko fekkee këram jox ko cër.
Jeex na.
Nga xam ni loolu mooy maanaam koo gis di ñëw di ko xeeb.
Ndeysaan.
Xamal ni kooku am na lu mu dese ko.
Wallaay.
Si digganteem ak Seera Nekkul ku dof.
Wallaay si. Nekkul ku Dëgg la.
Waaye du wut. Nekkul koo xamante ne xamutoon dara moo tax mu ñëw sëñ.
Wallaay ndeysaan.
Te bari na ñu koy wax.
Ndeysaan.
Bari na ñoo xam tey ñi nga doon wax rek si réseaux sociaux yi, xam nga lu ñuy fu ñu teg Seera Fall.
Waaw.
Mooy xel mi neexutoon moo tax daawut julli daaru woon, ñu teggil ko lool. Am na sax ñuy àgg si ne sëñ Touba Cheikh Ibra kese la ko teggil, te sëñ Touba mësuta dugg si kaa boobu nit ñi di dugg léegi di lijjanti Seera Fall. Sëñ Touba mësutee dugg. Ba Isma Dia day sëtu sëñ Mor Dia, daf ma wax ni sëñ Bamba laay roy si bëgg Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Man ko sëñ bi li nga wax rëy na lool. Neen sëñ Touba lay roy si bëgg Seera Fall, mooy li sëñ Touba waxoon: bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg gi ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg gi ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Kon Baye Serigne, xam naa jotaay bi fi mu ne dina gën a yaatu nag.
Dina gën a yaatu.
Waaye fii daa mënutoon ñàkk ñu daje fi waxtaane li nga xamante ni mooy ndog yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax buñ nee weeru koor, wax joxe ndogu, fi mu ne sa xel du dem si ku du ki fi indi nag.
Dëgg la.
Képp si ñëpp si moom lañ ko roy.
Wallaay ndeysaan.
Fi mu ne kuy joxe ndogu si àdduna bi, ku mu mënti doon.
Seera Fall nga ko roy.
Nga bëgg Seera Fall ak nga bañ koo bëgg si bokk yam, si moom nga ko royee, mu neex la ak mu naqari.
Mu naqari la, wallaay wallaay ndeysaan, wallaay.
Loolu maa bëgg nga tàggatoo rek.
Xoolal te kër gi li ci gën a doy waar, Kawsara, sëñ Fallou Mbacke dañu ko woon: Serif Assane Fall, yaa moom Kawsara gi ak gële. Kawsara gi ku fi teg sa tànk, moo xam nga togg ci ndog yi, moo xam nga teew ngir seetaan, boo lëgee déggu Kawsara di nga ci naan. Te déggu ka Serif Assane Fall, sëñ Fallou Mbacke moo ko ni woon: yaa moom Kawsara gii ci àdduna ak gële. Te Kawsara gële, yonent bi nee na ku gàtt bu ci naanee njool, ku ñaaw bu ci ñaanee rafet. Kër gi ku fi dugg nga ñëw di togg ndogu wala di joxe sa addiya participation wala ñëw ngir seetaan rek yéem Baay Faal yi, boo lëggee déggee di nga ci naan, te ko ci naan boo gàttee njool, boo ñaawee rafet. Kon sant nañ Yàlla bañ dugg ci kër gi.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ñëpp sant nañ.
Ak ñëpp.
Ndax lii day loo xamante ni fi mu ne sag la ëllëg boo demee suñu borom.
Ndeysaan.
Na ko bisu tey bii fekk naa ndogu yi nga xamante ni suñu am di xaj da koy togg.
Ndeysaan.
Te du kër gii rek. Kër Seera Fall goo dem.
Wallaahi.
Fi mu ne moom àjjuma la koy def, waaye am na ñoo xam bis bu jot Dañuy toggi ndogu di ko yóbbu.
dañ koy def. Ndeysaan.
Li ngeen gis fii moo am fépp, waaye moom daa doon koo xamante ni boo tuddee ndog yi mënoo ñàkk bañ a teew fii, waaye mënoo ñàkk bañ a seede li nga xamante ni moo di jàmbaar.
Ndeysaan ndeysaan.
Gis nga Baay Faal yi, nit ñi dañoo war a tey si ñoom.
Bu baax.
Gis nga letti mag gone du ko firi, Seera Faal la ko waxoon.
Wallahi wallahi.
Te kat nee na nit dana lekk jën te du xam mool bu ko napp.
Dëgg la.
Fi mu ne ku lekk jën nag.
Loolu wax la de.
Waxuma jënu fii nag, waaye ku lekk jën.
Waaw.
War ngaa sant Seex Ibra.
Wallahi mën nañ ko jàppee Ndar. Waa Yaraax mu teeroo fa. Ñu koy jaay ba mu ñëw foofu. Yow sëñ Ngom nga jënd ko, togg sa ceeb, lekk ko mu neex lool. Te xamoo ni xamoo sax mool ba ko jàpp. Loolu li muy tekki mooy jàmm ju waa Sénégal am nañ ko sante sëñ Tuubaa Seera Faal.
Man li ma si gën a metti mooy mag ñi.
Waaw.
Bu ñuy lim mag ñi si dëkk bi, magu réew mi duñ si boole Seera Faal.
Te moo taw ñëpp.
Kon ñii ñoo nekk si dëgg.
Ñii Baye Ndiaga Diop moo ñu nettali. Nee na Seera Fall dañu woon képp ku may tëkkaleeg sa waay maag sëñ Bamba ni àdduna ëppee biiru ndey noonu lañ ëppee sa waay. Xanaa xamoo ni wali yi ëpp doole yëpp waa Njare lañ. Gis nga Seera Fall yaayam soxna Seynabou Ndiaye ak soxna Mariama Diop mu jur Cheikh Issa Diène, sëñ Déthié Seck ma ca Nguraan, sëñ Borsa, soxna Borsa Ndiaye ak way jur maam Limaamu Laay, ñii ñoo bokk nekk ndey. Waliw yëpp ñoo ci ëpp doole.
Wér na de.
Kuy lim ay waliw te tuddoo Seera Fall, yow terrain bi dala fee ba. Ndax yow laay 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 laa li muy tekk amul benn buur bu dul Yàlla. Xam nga loolu yoonu kenn nekk. Laay laay laa amul benn buur bu dul Yàlla. Boo demoon ba Màkka, boo nee kalimatul xaq, kalimatul xaq, ñëpp dem ci xel yëpp dem ci Seera Fall. Lu ko may nee na caabi la woon goo xam ni góor Yàlla bu ko mës a yëkkati alku nga.
Nee na ba ma yëg, ba ma ñëwee sama baaraam sàngalañ laa ko toojee. Yàlla ni ma jox naa la ko, dénk naa la ko. Baye Fall kese attan laay laay laa. Baye Fall boo gis muy def naka sudul noonu ak nu mën a ne, moo la gën nday, gën la baay, moo lay gën demit ëllëg. Damay faral di wax ni luuma bu jëm jawbe, boo ci duggee bu la yàqalee kaw lay da lay dugalaat beneen fa nga dem jawbe.
Wallaahi.
Képp kuy ñëw ci cant gi ak noo mën a mel, doon da ngay naan sàngara wala ngay tux tey bu boo Seera Fall boo lëggee fu mu jëm diri la yóbbaale.
Sëñ Moustapha Mbar dani sëriñ bi bu wootee nga wuy si, nee na boo ñëwee di taxawaalu sax bu nuy fay dañ lay fay.
Dañ lay fay.
Waaw.
Seera Fall ay këram tëjul bunt yi.
Déedéet.
Dof ak kuy naan na ñëpp ñëw.
Na ñëpp ñëw.
Nee na lu dëgg mënul doole mën na ko.
Wallaahi.
Nee na may atte ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi ba booba. Moo tax mu daan sol noir balaa.
Wér na.
Moo tax koo gis ak lu mën a mel tax gars yi déggal ñàkk déggu alxuraan moo tax ñuy dinga daa de. Alxuraan nee na la yow sëñ Ngom buy sellal seen bopp, yàlla xam na ko ragal yàlla. Kon Baye Fall rek a fi ragal yàlla, ndax Baye Fall du dingat kenn. Baye Fall amul jotu dingat kenn. Gars yi yëpp a koy dingat waaye amul jotu kenn.
Baye Serigne, li nga wax li koy dëggal mooy Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Sëñ Touba daa wax mës a wax sëñ Modou Fall Sadio ne ko lu waaye mënti liggéey sama kër gi, lu mu mënti doon, Cheikh Ibra Fall am na si wàll. Fi mu ne Cheikh Ibra Fall actionnaire la biir kër sëñ Touba, actionnaire la biir kër sëñ Touba. Xam naa waxtu bi moo ñu xoj, waaye gis nga sunu waay ji ñu àndal, ñun doy nañu tey, doy nañu ëllëg. Def nañ ko sunu kanam ak sunu ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, kaw ak suuf, biir ak bit. Moom lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Bu dee dañuy ànd ak moom ëllëg mu nax ñu, nangu nañ loolu ndax bëgg nañ ko ba pare.
Dëgg la.
Te jiitu nañ, moo jiitu suñu xol yi ba pare.
Dëgg la.
Xam naa Baye Serigne.
Dëgg la.
Dañ lay bàyyi nga tàggoo rek.
Ak sant nañ baax a baax, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb mu gën a yàgg ak rakam sëñ Amdi Xadi borom kër gi ak waa Kawsara gépp rek. Yàlla defal leen tawféex. Ndog yi it ñu yàgg koo def. Yàlla gën leen a kàttanal. Koor gi ñu matal ko ba mat sëkk. Te li lay wan ni fi ne nii Baye Fall bu sañoon moom koor gi du mës a jeex. Séentu am na ko, séentu korité am na fi àjjuma ba taay. Dañuy teg seen i ginaar di xaar weer bi feeñ ak feeñul. Bu feeñul dañ koy toggaat ay añu korité yóbbul ko sëñ bi. Waaye man mii di woor wala keneen di woor, bu sañoon weer bi bu ñu koy séentu muy feeñ. Waaye Baye Fall du bëgg weer bi jeex. Ñoom rek a ragal yàlla.
Daa am ku fi ñëw léegi di jaay kuddu, dama koy ree. Dana nga boo gisee ci ni nu mu baree ngay jaay kuddu.
Waaw.
Da ngay jàpp ni ñii dañuy lekk, ñii lekkuñu naanuñu. Barki Cheikh Ibrahima Fall, ñii lekkuñu naanuñu. Yéen ñi nga jàpp, yéen ñi jàpp ne da ngeen di xiifal nag maa da ngeen woor ba tax ngeen jàpp yéen a gën ñii, bu ngeen fi ñëwoon di ngeen xam ni fii la dëgg gi ne, fii la dëgg gi ne, fii la dëgg gi ne. Loolu nag lu nit ñi war a xam la. Cheikh Fall mii dafa am loo xamante ni kenn mësu koo gis. Waaw, fanaane laay laay di yéege say gaay bañ xëy ni leen bàyyi mës ngeen ko fee gis. Ah, Doo julli doo woor ñu may la sóoróol wa gën fa kër buur, mës ngeen ko fee gis.
Wallaay ndeysaan. Déedéet.
Kon Baye Serigne day jox gaay yi dig daje ba àjjuma incha allah.
incha allah Incha allah rabbi.
Ñu indiwaat waxtaan bi te day dellu dem nag si yeneen kër yi incha allah, gën koo yaatal.
Incha allah.
Ndax bu soobee yàlla bu ngeen toppee seen bi sax di ngeen gis mbooleem kër yi nga xamante ni ñu ngi yóbbu ndogu fu ne dem nañ fa.
Ndeysaan.
Ku nekk rek toog nañu ak moom.
Wallahi.
Waxtaan nañu ak ñoom te ku nekk wax na tamit ni muy liggéeyee.
Wallahi.
Te lépp nag doon benn, lépp jëm si ki nga xamante ni mooy Sëñ Tuubaa.
Wallahi.
Ba ma bamtuwaat ko, Seera Faal li muy togg Sëñ Tuubaa moo ko moom.
Dëgg la.
Seera Faal li muy togg Sëñ Tuubaa ko moom. Ñi ngi ñaanal ñëpp nag, di sant waa Kawsara ñi nga xamante ni fekk nañ leen fi.
Ndeysaan.
Ñuy ay jàmbaar waaye ñoo xamante ni ñu yaatal lañu.
Ndeysaan.
Démb ba tey dañoo nekk di ñu toppatoo.
Ndeysaan.
Ñoom li nga xamante ni ñoom la ñuy lekk, ñun duñ ko lekk.
Ndeysaan.
Sombi yooyu ñun leneen la ñu wutal. Barki Seex Fallu, barki Seex Fallu. Te boo demee beneen kër loola fa am. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Waa Gorée ñu war ñu ngi sant bu baax tamit ñaari Baay Faal gi nga xamante ni fa laa bokk.
Ndeysaan.
Xam naa ñi ngi waajal bu baax kumte yi.
Ndeysaan.
Ñi ngi sant bu baax nag ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp boobaak léegi, di ñu safoo, di ñu bégee.
Wallaay ndeysaan.
Tey Baye Serigne bi mu fi duggisee, murid yu bari daw nañ song ko ngir bég si moom li nga xamante ni mi ngi koy doxal, waaye bég si moom si li nga xamante ni mi ngi koy wax si Seera Fall. Ñi ngi sant nag ñaar ñu spécial, muy sëñ Mamoun Ndaw ak sëñ Aline Badara. Ñooñu encadré, di ñu dimbali guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ñi leen sant bu baax ak équipe bu Jazboul Mouride TV bi yëpp.
Ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal.
Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajji, ñee di.